Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Xam naa kàddu yi am na solo lool. Day mel ne kuréel yu bari li ma doon lim noonu, kuréelu soxna Soda Fay, nday daara njaareem, soxna Daba Njaay moo leen fi teewal. Kuréel bi nga xam ne it ñoo nekk ci kër sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine, sëriñ Daam lay mii bokk ci ay jàngalekatam, ànd ak lu takku lu jóge Gede, soxna Adama Mbeng jiite ko, ñu ngi ci biir jataay bi ak mboolem ñu jóge Gede ci daara yi sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine. Kon kàddu yi dañ koy daal di jébbal sëriñ Xaadi Jaxate, daayira Xidmatul Xaddim ànd taxawu daara ci njiital Mam Màggat ñoom, sëriñ Moodu Wàdd moo ko jiite. Daayira Xidmatul Xaddim ànd taxawu daara ci njiital Maam Màggat ñoom, sëriñ Moodu Wàdd jiite ko. Kon xam ngeen ne rabitatul madarisul quraan yi, ki nga xam ne moo jiite xàlliye bii ànd ak sëriñ Basiiru moom sëriñ Abibu, waaye sëriñ Xabbaan moom sëriñ Muhammadul Fadilu, sëriñ Xaadi Jaxate mii moom la ñuy daal di jox kàddu gi, te kenn ku nekk war a ko déglu bu baax a baax. Kon bismillah sëriñ Xaadi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu boroom mu boole ñu bal. Di jiital ci ñaan gi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu boroom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp te na ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Di jaajëfal bu baax ahlu xidmat yi ci taxawaay bu am solo bi, di ci jiital soxna Astu Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Seydil Bachir ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw, te dégg bu baax lañu ne sëriñ bi dénkoon na ko way juram ya, muy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. Moom day ku am taxawaay ci lool yi la. Di jaajëfalit sëriñ Abdul Ahad ak ñi mu àndal ñépp ci liggéey bi. Di jaajëfal bu baax a baax a baax soxna yi ci seen taxawaay, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo ma jiitu ci kàddu gi, muy sëriñ Mamor mu Cheikh Mahamadul Moustapha ibn Cheikh Mahamadul Fadal ci turu Touba ci kanam, ak kàddu yu am solo yi mu wax ak taxawaay bu rafet boobu nga xam ne ci Touba ci kanam waxtu nekk ñi ngi koy taxaw di ko taxawu daara. Ñu leen cey jaajëfal bu baax a baax. Waaye ku ne xam na ne Serigne Mbacke Abdourahmane it kàddu yim jotal suñ ci dolliwutoon dara lu dul ñëw déglu ko te dem fas ko yéenee jëfe doy na sëkk. Moom it jasaakumullahu xayran. Lii nag solo si foo ko takk weesu na ko, foo ko takk weesu na ko, ndax taawun muy dimbalante wala bu ñu gën koo miin ci social, soo jëlee wàllu ak nite, c'est humain, dafa ànd ak nit. Soo jëlee ci wàllu diine it, ndigalal suñu borom la, ndigalal suñu borom la ko ñor ba nga xam ne néew na muy ci aaya yi muy ci hadis yi lu baree bari Fi suñu borom di diglee julli muy benn ci ponk yi, lim koy lëkkale ak infaax fi sabilillah bari na lool. Naka noonu soo delloo ci hadis yi, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bii nag dafay bu particulier ci biir infaq, ndax taxawu ay ndaw, ay gone yuy jàng alquran, amuk aajowoo lool, wañ sawu lool, sa soxla lool ku leen taxawu, sori seeni wayjur ca la ca gën a bari, ba noppi di jàng ngën ji téere. Nga xam ne ku mel noonu boo ko taxaw woon te jàngul téere bi sax, Yàlla dana la fay. Am na ku ko wax léegi. Rawatina nag bu fekkente ne day kuy jàng téere bi, moo xam muy ci wàllu setal gi di póot mi, moo xam muy ci wàllu joxe ñam yi wala lu mu doon. Bokk yi, bu ngeen seetloo am solo gi nga xam ne dimbalante ci lislaam am na ko solo, rawatina joxe ñam. Alquran ñaata yoon la ci rot? Wala yauddu ala taamil miskin. Suñu borom dafay yedd ay nit, yaraangaal leen ba am ci ñoo xam ne tëkku bu rëy, wax ne nañ leen jéng, fodong leen, bankaan leen, sànni ca sawara. Lu tax? Mu ne dafa daawul soññee, dafa daawul fàttalee, dafa daawul bàyyiloo xel ci ñamu miskin yi, dafa daawul bàyyiloo xel ci ñamu miskin yi. Am na ci foo xam ne sax da leen di traité innahu kaana laa yuminu billah, kooku gëmutoon Yàlla. Ñàkk a def loolu, alquran dem, suñ borom dem ci alquran dem na ba di ko tuddee ñàkk a gëm Yàlla. Waaye doyoon na sëkk xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadisu qudsi la sax, xadisul qudsi la, Yàlla moo wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali. Mu wax ne: yow doomu aadama, man day damaa tawat te seet si woo ma. Doomu aadama ne ko: Yàlla, subhanaka, yow nooy tawatee ma di la seeti te nga bind ñëpp? Mu ne: sama jaam sangam ba mu tawatee boo ko seeti woon. Noonu la ne: xiif naa te leeloo ma. Yàlla suba tabaraka wa taala ne doomu aadama: man day xiif naa te leeloo ma. Mu ne: subhanallah, yow Yàlla, nooy xiife bañ di la leel? Mu ne: sama jaam sangam ba mu xiifee boo ko leeloon man nga leel. Yàlla waxaat ne: yow doomu aadama, man day mar naa te joxoo ma ma naan. Mu ne: subhanallah, Yàlla, nooy mare? Mu ne: jaam sangam ba maree boo ko joxoon mu naan. Kon loolu li muy tekki mooy ku ko def Yàlla nga ko defal, ku ko def Yàlla nga ko defal. Kon jëf ju rëy ju màgg la joo xam ne ak payam amul ab yamukaay. Am na hadis boo xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam dafa laaj Jibril. Jibril, xam nga suñu borom daf ne: wattaxasallahu Ibrahima xalilan. Yàlla tabaraka wa taala dafa jël yonent Yàlla Ibrahima def ko muy xaritam, def ko muy xaritam. Yonent sallallahu alayhi wasallam, Jibril ñëw fa, mu ne ko: waaw, lu tax Yàlla bàyyi fi ñépp tànn Ibrahima def ko muy xaritam, lu tax? Mu ne: innahu kaana yutximu taam, moom day daf daan joxe aw ñam, daf daan joxe aw ñam. Te Jibril nag ku xam ndéey la. Waaye bi ko yonent sallallahu alayhi wasallam laajee lu tax Yàlla tànn yonent Yàlla Ibrahima muy xaritam, daf ne ko daf daan joxe ñam. Defe naa ne li sëriñ bi wax ci xitma, bu ëllëgee yowmal xiyaam, ñi daan xitmaal jullit yi, bis penc ñu dekkal jaam ñi, taxawal ñépp, xaa an saf safan laa tara fiha iwajan wala amta, pàkk bu tàlli ñareet, kenn amul fu mu làqu, tiis yi ak njàqare ya mel ne ku ca Yàlla musalul, ñépp di jaaxle ca taxawaay bu yàgg ba. Sëriñ bi nee na foofee la ñuy joxe nit mégaphone boo xam ne su waxee ñéppay dégg. Mu ne: ay na ahlul xidma, ana ñi daan liggéeyal jullit yi? Ñépp ne ñoo ngi nii.
Mu ne gaaw leen gaaw tabbi aljanna, gaaw leen gaaw leen. Nga xam ne sawaraak masaahida yawmal qiyaam, tàngoor waak da cay ajoog yépp dañ koy dégg, romb rek jàll, romb rek jàll. Noonu la ko yéen sallallahu alayhi wasallam waxe ci hadis ci laylatul isra wal mi'raj. Wax na ne bu mbooloo mépp taxawandoo ci kanamu Yàlla, ñépp ne ci jaaxle di wërante, noonu ko sëriñ bi di waxe: yawmal qiyaamati kulluhumu yaqul nafsi wa ahmaduna yaqul ummati arham xayra man rahima. Waxtu woowee dinañ toog ba mu yàgg, Yàlla ne tëll xool jaam ñi, yónni ndaw ne ko wool ma borom alquran yi. Mu woolu borom alquran yi, ñu ñëw. Mu ne nañ ma jëlal yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam. Ñu jëli ko, mu ñëw. Mu ne ko dëbbeel ma sama jaam ñii wala sama njaboot ji. Baatut njaboot la jëfandikoo. Yonent Yàlla Daawuda jiitu jàng alquran, ñi mënoon alquran topp ci moom di jàng alquran. Jataay ba dem ba xaw a jaxasoo ndax neex. Yàlla sant gërëm ne mbooloo mi taxawoon ci kanamam di jàng alquran, ku ngeen xam ba ngeen nekkee àddina mu mas a jëflanteeg yéen njëkk, jaar leen fa jël ko, ngeen ànd dem aljanna bi xayri xisaab. Kon lu gën a wóor liggéeyal sëriñ bi ci alquran amut. Kon jërëjeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen gën ji fay. Li leen di Yàlla fayee fay, lim leen di fayee, Yàlla na ca boole defal leen xurratu ayni ci njaboot gi fii ci àddina bala ñoo dem alaxira. Ku ci faatu tabbi aljanna te bañ am isaab. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من دياركم ولا
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Xaadi Jaxate. Kon nag kàddu yaa ngi noonu yi.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.